Nuyu Madine sa caméraman bi.
Mais dafa mel ni seere bee xasan.
Waaw, sama yaram muy xasan bu baax moom, wallahi lazim.
Si da ngaa jóge ci ndam lu rëy, mbër yi di moytu, lan la?
Waaw, mais moom ci jaaxal loolu day wane ni lamb léegi existé tul rek. Mais bu fekkee lamb, bu fekkoon lamb dafa nekk ci norme yu baax, lamb existé doon loo xam ne amul xaaj ak seen. Tey jii ci ndam li ma jógee, heure bi kenn waxatu ko.
Lu tax lamb léegi bëgg bëri ay ragal, lan la?
Waaw, xam nga rek léegi may donte yi mbër mu ci nekk bëgg ko la daan, te man du ma sax yem ci daan la, man dama lay daan ba pare gaañ la, te ñenn ñi duñ bëgg nga leen di daan di leen gaañ.
Parce que combat bi ñu doon waxtaanee mooy sa diggante ak Lac de Guiers 2.
Waaw.
Mu échoué, lan la?
Kooku du jàmbaar, kooku dañ ko war a génnee ci xeetu soose sax, ndax soose yi ay jàmbaar lañ.
Mais man bëgg naa benn combat de.
Waaw, boo bëggati yow.
Sa diggante ak Zarko laa bëgg man.
Kooku tapet la. Maa la wax loolu, kooku alir bi may daw attanu ko.
Mu ne Zarko tapet.
Non, ta daa ci de naka waar.
Ah oui, ma kii doo ma du ma mën a bañ a wax ci moom. Te dafa jàppale booy barke Seydina Muhammad. Keroog xoolal guddi la ñu woo guddi. Billahi wala ñu dem mbëgg ko barke Alxuraan Karim. Ki yàlla ko yàlla defal jàmm. Billahi wala talaay. Ku ñàkk ki ñaan la.
Bu demee Maroc préparé ji.
Billahi barke Sëñ Tuubaa Mbàkke. Billahi.
Waaw, noonu la ñun ñu mënta tàqali ko. Fexe ànd rek moo ñu war. Di ñaan yàlla ñu yàlla lafal cat.
Li ma jaaxal mooy yëmbal benn baraak Malika danoo def benn bloc, lan la?
Waaw, mais mooy jàmm ji rek. Tey jii xam nga àdduna amul solo. Tey bu fekkee ñun danoo bokk luñ mënta séddoo, mooy li ma lay wax. Ànd rek moo ñu war, ndax du yàgg ba ñun ñu dëkk ñu bëre suñu biir. Kon ñu ànd rek moo ñu war, te bu ñu àndee suñuy mag yeeg kilifa yi nekk ci gox yooyu yëpp seen xel day dal. Aussi tamit dañu am ci ñun yaakaar.
Sànq damaa lim Zarko nga ne ma tapet la, te Zarko ku ne xam ni Zarko du ragal, lan la?
Non, ragal la ci benn côté, ndax soomaan ak ñe ak bandi dañ du benn. Moom boo xoolee xam ne du bandi, mais dafa mën a soo. Léegi nag ñu bëri loolu la ñuy jaawale. Tey bu ma fekkoon fii léegi mu daw song ma xaw a mbalak, mais buñ tëjee buntu yi lamp yi fay, fa la ñuy xam ñu ñeme ak ñu ñemewul.
Loo jox
Non, du ma ko jël, ndax instant mu ngi ci contrat, te instant c'est pas le moment may bëre ak moom.
Fan la sa bët nekkoon? Waaw, da ngaa war di bëre li topp sa ginnaaw daa bari.
Non, dafa bëri, moo tax xam nga gars yi dañoo war a ñëw ñu bëree. Ay ñoom Tapha Tine ñu ngi fi, amuñu combat. Te dama koy dégg ndeysaan, maanaam nit boo amee foo toll des fois del bàyyi xel sa communication. Depuis ban at la Balla Gaye bëre ak moom? Bëre waat na fi daan, bëre waat na fi daanu. Mu toog ba moment bi naan liñ ma defoon ak liñ ma nangom. Mais xanaa Tapha Tine moom lañ ko defoon boobu ba léegi lañ ko defoon, xanaa Tapha Tine moom lañ ko defoon dafa téewoon ay business am dox, wala daf ko teree lekk, wala daf ko teree. Nañ bàyyi détail yooyu.
Lu tax mbër mu daanu am lay?
Mu daanu am lay. Keroog dama ko seetaan man ma déplané wu, ndax loolu waru ko. Ñun dañ doon taxaw naan Tapha Tine bu jugee ci lii, bu ñu mayee chance ñu bëre, ndax moo jiitu ci làmb. Mais ni mu communiqué sax man dama naan est-ce que dinaa bëre teeg moom. Dama jël ko humilier ko, mu ne gars yi dañ maa yàq.
Tapha Tine daa mer de.
Mbër yoo xam ne boo leen daanee day dem ba mel ni dootul sofe.
Tapha Tine daa mer de.
Léegi dafa mel ni jàmbaar fayatul. Léegi boo entraîné am sa doole, am fii sa ndam, ba ndam li jàllee da ngay taxaw naan liñ ma def wala liñ ma nangam. En tout cas na xoolaat communication am, loolu
Ñu bari ñeneen da ngay jàppale Sa Thiès ci contact.
Waaye man jàppale Sa Thiès, man su ma jàppalee Sa Thiès xanaa waa yëmbal génn ci man. Man fii laa nekk, ku nekk fii maa ngi fii. Cheikh maa ngi moom ay jàppale contact, mbër la, champion la. Fi mu dëkk am na fa ay mbokk, aussi tamit am na fa ay nitam. Mais man ñii nga xamante ne nga ma fekkal, ñii laay nekkal, ñii laay jàppale.
Li jaaxal ñëpp mooy xeeboo benn booy bu am bis nga ñëw sol ci bisam.
Waaw, mais looloo ñu war. Niñ may gisee ni booy su ma amee bis tamit noonu lay def. Lépp luñ jàppoon dañ koy bàyyi ñëw teew. Bilaay wallaay, te loolu tamit yombul.
Diop de Liss Ndiago yéen a ngi pare.
Pare nañ, bu doon suba pare nañ.
Man moom la wax diggante ak Tapha Tine. Yéen Tapha Tine.
Mu naa ma noo yow rek ma sonal, ma ne ko c'est normal.
Daa mer de.
Bëgguma lu nooy. Su ma Wëri leneen wala ma xool.
Daa mer de. Defet la jóge de.
Maa ngi moom làmb la, mënu maa bañ su ma ko bañul.
Defet la jóge de.
Su ma jëlee ma gën koo weer. Day dóor te bëggul ku ko dóor, day gëmm. Man mbër muy gëmm du ma jaar ak yow yoon.
Tapha Tine li fi def ci ay mbër.
Waaw, mais ak yi yooyu jamono yam koy def ak jamono ji.
Fi def ama seet def ko Bombardier.
Non, du jamono ji waay. En tout cas mbër mu ma respecté la, na ñëw ñu bëre, moo gën mu bàyyi yi muy def. Soo bëggee bëre war ak Balla Gaye wala nga bëgg koo ñaanaat revanche, day taxaw ne ko Balla Gaye mayaat ma revanche ñu bëre. Mais di taxaw naan ay lim ma defoon ak la ma ko defoon ak yooyu moom mën na ñàkk. Mbër yi il faut être professionnel. Balla Gaye jàpp na fi Modou Lo, def ko lu ko neex mu daanu, ñu xëy yaakaar ni Modou Lo day wax lu ne, ñëpp naan dañ koo sot. Mu xëy taxaw ne daf maa mën daan ma, maa ngi koy félicité. Moo tax ngoram googu mu am ak nangom boobu moo waral même pas un an mu jëlaat Eumeu Sène doon ci roi des arènes. Te yooyu ay geste la yoo xamante ne lamb souvent da koy bëgg.
Général, bàyyil Tapha Tine.
Eh, man bëgguma lu yomb de.
Bàyyil Tapha Tine.
Ku may xaar ci lu yomb bu yoboo nga bàyyi Xool leneen, man moom laay wër.
Bàyyil Tapha Tine. Bàyyil le
Pare nag, pare pare naa, bu parewul tamit moom.
Bàyyil Sakande.
Te léegi sax jeex na, fu ñu daje maa ngi moom dinañ suul tànk yi. Loolu li gën a yomb, fu ñu daje maa ngi moom dinañ suul tànk yi.
Bàyyil Sakande.
Nga ne?
Fu ngeen daje kat?
Dinañ suul tànk yi.
Ci mbër muy gëmm. Du gis ku moom day bëgg di dóor te du gis ku.
Fii ci dëkk bi mooy 20 millions yi.
Waaw, non, 20 millions yi ñu ngi koy waaj le 4 avril. Am ne ku ne xam ne date la boo xam ne date historique la, date la boo xam ne nii ci la Sénégal di wone boppam. Ñu gis ne date bi lii bu na, pourquoi waruñu mën a def 20 millions pour champion yëpp ñëw wàcc? Ndax lamb simple war nañ ko mën a delloowaat, war nañ ko mën a valoriser waat. Noo fa ni Fadel kase yi am ci li frappe bi war naa mën a am ci li simple bi.
Mais maa xam nga ne 20 millions moom la àdduna yëpp di waxtaanee, moom la ñuy xaar.
Waaw, non, bis bu rëy la moo tax, ndax ay champion yu mag ñoo ci war a bëree. Ndax dèjà démb rek suru koy de man ay champion yi may yi simple yi ma woo dama tiit. Ñu ne ma c'est confirmé, may non, amul confirmé. Ñun bu ñu xasee wax rek jeex na. En tout cas moom la amateur yi xaaj, moom la waa lamb yëpp di laaj.
Xam nga 20 millions yi dina am ay mbër yu mag yu wàcc pour ñëw naru.
Waaw, non, suñu objectif mooy Fadel mooy champion yëpp di wàcc. Tey 20 millions bu fi jógee dañuy dem 30 millions, dem ba 50 millions. Dam naa yaakaar bis bu àggee 50 millions champion.
Ndax bal da ngaa ñibbi bëgg a ñibbi simple.
Non, du cadre ñibbi sax, mais li simple dafa bokk ci làmb te dañoo gis ne war nañ ko mën a suqali ba mu àgg fi bëre doo bi àgg, nga xam ne ñaari làmb yëpp dañuy xaw a tolloo niveau, nga xam ne da ngay gis gars yi fee gis leen fii. Te loolu bu ñu mën koo def nag, il faut ñu yokk mise ba mu àgg ci yenn niveau yi, su ko defee champion yëpp ay waaj.
Waaye Fallou, 20 millions moom ndax du ñu coow fi, 20 millions daa bari de.
Waaw, non, doon di coow, 20 millions doon di coow.
20 millions ko jël sa tabaski baax.
Waaw, ko jël moom sa tabaski baax, mais ñu ngi woo amateur yëpp, di woo moon lamb ñu wàcc incha Allah 20 millions la 4 avril. Innovation yi na bari, surprise na ci bari bu neexee Yàlla.
Ndiaye Production la ci daal.
Waaw, ak Ndiaye Production incha Allah rabbi.
Ah. Sant Yàlla. Di la ñaanal Yàlla, Yàlla taxaw la, sàmm la. Lu baax li ngay def, Yàlla fay la ko. Ndax bari na tey ay rumeur yu may dégg ci yow ci lu baax looy def jëmale ko social. Ñu bàyyi la nga bàyyi la wax waa Sénégal.
Waaw, mais loolu moo ñu war. Xam nga ñu fekkee da ngaa nekk ci àdduna bi, xam lu bari, am foo jaar, jaar ci coona, jaar ci bànneex, xam ñaar yëpp. Boo demee ba am na fooy toll foofu rek, da ngaa war di yërëm quoi, di gëstu sa ginnaaw. Te yow loolu ci nga nekk, man ci laa nekk, te loolu mooy li am solo. Àdduna faaw ñuy dimbalee.
Modou Lo Sa Thiès, coow lu bari. Sa Thiès du gis ko aéroport, mu nekk polémique bu garaaw. En tant que amateur, loo gis loolu lan lay yokk ci làmb?
Waaw, non, Modou Lo Sa Thiès nag combat bu naqaree analyser la. Ñaari mbër lañ yoo xam ne nii kenn ku ne dafa am loo mane te arrangé wul sa morom. Modou Lo dafa sawar ci mbër muy daw dal ci kawam. Sa Thiès tamit dafa soxla mbër boo xam ne nii da ngaa ñime, doo arrière. Sa Thiès moom képp kuy bëreeg moom ñime ñime ko, arrière oo, xaar ko mu ñëw, bu ñëwee làmb ji jeex. Modou tamit dafa am atu ci mbër boo xam ne da ngay daw di ko ut si. Ba loolu moo tax ñoom ñaar daal, en tout cas ku ci nekk kii moo man kii rek da ngaa far wala nga wax lu la neex, mais ñoom ñaar ku nekk mën ngaa daan sa morom.
Ñu ne Modou Lo lam daan def bu mu ko bëree, ndax Modou Lo bëgg nga mu bàyyi maninam?
Waaw, non, ñoom ñaar ñëpp kenn du ci bàyyi sa manin. Man gëm naa ne kenn du ci bàyyi sa manin. Sa Thiès boo ko bàyyi loo maninam yàq nga làmbam. Modou Lo nag moom moo war a changé tuuti.
Lan lay changé?
Mel na ko ragal Sa Thiès, ragalu ko.
Est-ce que Modou dina bëre loolu? Modou daa pànk de.
Waaw, non, dafa pànk, mais làmb tamit am na benn instant boo xam day laaj li gars yi naan, li Max Mbargane naan làmb bu nga seen toog fetalal.
Loolu de am na.
Loolu mooy làmb. Làmb des fois da ngay war comme moom xale la te am na fuggu xale, am na doole, maanaam dafa am noo war a bëreeg moom quoi.
Différence âge mu ngi cee feeñ.
Non, Modou Lo ak Sa Thiès magante wuñ benn magante bi ñuy wax.
Waaye ay tudd daal dox ci diggante.
Non, mais magante wuñ, man xam naa li ma la wax. Modou Lo xam naa ko, xam naa Sa Thiès. Ñoom ñaar magante wuñ at boobu, parce que nit ki naan magante de âge mooy ku la koo xam ne yaa ko magee 10 ans, mais Modou Lo magewul Sa Thiès 10 ans, bu koy mag 3 ans 4 ans la koy magee. Loolu du âge.
Sa Thiès Eumeu Sène.
Ah.
Sa Thiès Eumeu Sène.
Sa Thiès Eumeu Sène. Non, Sa Thiès Eumeu Sène.
Non, Eumeu Sène Ada Fass dama tudd.
Non, Ada Fass Eumeu Sène.
Loolu.
Non, combat la nag boo xam ne nii moom Ada moom wax dëgg Yàlla mbër la. Buñ ko lee tudd di tudd mbër rek, xañ na dafa am lu ñuy loo xam ne da koy manqué toujours muy doole. Mais Ada moom bu amee doole mën naa daan ku ne, mais Eumeu Sène nag moom du magam kenn. Entraîné na, fonk na bés te bëgg na làmb ji, te xam na ne boo yii doole moo leen di daan ba uti na doole, am na doole. Man gis naa ko, xam naa ne am na doole. Combat boobu moom du yomb ci Ada Fass.
Saliou, Tapha Tine lan mooy problème am ci làmb? Dayoo bi mu am, ni ko waa Bawol bëggee, di ko ngemb, di ko jàppale, gëm ko. Sa Thiès bu duggee ci làmb day mel ni ko xaw a perte repère, lan la?
Waaw, non, loolu nag dinaa ci wax tuuti quoi, du ma ci mën a xuus carrément, mais Tapha li ko manqué dafa bëri.
Tapha est-ce que war na toll fu ko dara di manqué ci làmb?
Ah.
Tapha est-ce que war na toll fu ko dara di manqué ci làmb?
Waaw, non, moom depuis ba mu nekkee ci làmb ba pare day am ay jafe-jafe. Jafe-jafe yi muy am mooy entourage am moo des. Moom ni muy aborder combat moo baaxul. Gis nga làmb, bépp mbër bu mag bu ci nekk bëgg cee avancé, il faut nga jël say rak nga uuf leen, di ànd ak ay mbër, di.
Ànd ak ñoom di leen jàppale ci seeni bis. Yaa ngi may dégg? Ñoom it ñu lay guddigal di la bëccëgal. Lépp lu la réer ci làmb ñu la koy wax. Parce que làmb mbër bu mag am na loo xam ne mbër yu ndaw yi ñoo la mën a indil. Comprendre nga? Mais boo dee ànd ak ñoo xam duñ ay mbër, ay entraîneur lañ nee nañ. Mais am na lu bari loo xam ne da lay manqué ci làmb.
Parce que Sa Thiès dañ gis dernière sortie am yëpp sa Tapha Tine dafay jóg ba ci biir géew bi, mais day nekk beneen Tapha Tine, doo comprendre.
Waaw, mooy li ma la wax rek. Tapha Tine bu fekkoon dafa jël ay rakkam yi ne Bawol yëpp, bépp mbër mu nekk Bawol mu boole leen ci biiram, jël leen ñoom ñëpp di ànd ak ñoom, di entraîner noog ñoom, di contact ak ñoom, di tëddandoo ak ñoom, di yeewoo ak ñoom, taf leen ci wetam. Am na lu bari lu mu ñàkk ci làmb du ko ñàkk. Man loolu rek laa gis ne moo des ci carrière. Mais Tapha mbër la, mën naa bëre, champion la, bu jógee Bawol jóg, loolu rek moo ko manqué, na def loolu. Su defee loolu dina am lu mu bëgg ci làmb.
Yàlla na sa jàmm.
Fadel, maa ngi lay bëggee di la ziar, di la bala la bala.
Yow sama ndewenal nag.
Non, sa ndewenal dina ñëw. Non, di nga am ndewenal. Ak